Dal li nag jàmm. Gannaaw biir réew mi, génn gu njëkk gu njiitum réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, ca bitim réew, tey jii la ko fas yéene amal ca Mauritanie. Le Témoin mi ñu ko xibaar wax nañu ay enjeux yu rëy yu am ci génn gu nu mel ba tax njiitum réew mi bàyyi fi fépp jubali ca Mauritanie. Enjeux yooyee muy junj moom la lii Quotidien xëy di jàngat ba jox kàddu économiste bu ci mel ni Magaye Gaye, mu ni déplacement bu ñu mel la ko wund moo di urgence yu ñuy xaar ci wàllum exploitation pétrole bi ak gaz bi. Àll seen ni ko dëgg la, ndax pàcc bu ëpp solo ci plateforme gazière bi ma nga ca Mauritanie, te boo ko xaymaa toll na ci 25 000 milliards de pieds cubes. Wàllum napp gi itam, jafe-jafe yi ci réewum Sénégal di dund ak Mauritanie, yéenekaay bi nee na war na tax njiitum réew mi wutali fa. Rax ci dolli menace jihadiste bi am ci sous-région bi, loolu it raison la ngir visite bu ñu mel mën a am. Soleil national ni ko loolay dëgg, ànduk Dakar ak Nouakchott lu yàgg la te tegu ci mbëggeel ak région. Fekk booba Sud Quotidien du ñu xamal ni ñaareelu conseil des ministres bu gouvernement Sonko 1 bi tey jii lay am ci àllarba ji. Leneen lu mu bëgg a amal moom premier ministre bi di Ousmane Sonko, Source A nee na moo di auditionné ñaari DG, mu di Bamba Ndiaye, njiital Bamba Ndiaye SA, ak El Hadji Malick Gueye mi directeur u AGETIP. Yéenekaay bi nee na li ko waral moo di càmbar, indi ay leeral ci xaalis bi ñu doon defaraatee building administratif, avenant yu baree ca am ak lakk ga fa amoon, fan la jugeek lu ko waral. Ma jóge ci loolu dem ci Walf Quotidien mi ñuy wax risque yu mag yi xaar Ousmane Sonko, mu di déclaration de politique générale ak motion de censure. Fekk booba Point Actu du ñuy xibaar obstacle yi mën a am ci tasuk Haut Conseil des collectivités territoriales, Conseil économique, social et environnemental ak Assemblée nationale. Nee na bu dee HCCT ak CS, pour ñu tas ko faaw gouvernement bi am 3/5 ci député yi, te fi mu ne nii Pastef ki alliéem jigewuñu ko. Bu dee Assemblée nationale bi itam, mu ni mën na nekk, waaye faaw ñu xaar ba weeru septembre. Mbirum passeport diplomatique yi jàbbaajonge ci réew mi, Enquête yéen kaay xëy na di wax réalité yi ci am, décret bi ci Macky Sall mujjee def ak li tax passeport yi amatuñu ci réew mi valeur bi war. Li war ministre de la Justice bi di Ousmane Diagne di chantier yu mag yi koy xaar. Vox Populi nee na moo di bonne gouvernance, corruption, détournement des deniers publics ak réforme institution yi. Mbirum 94 milliards yi ak affaire Prodac bi ñu fi doon tudd, àllakan bokk ci cabinet bu Ousmane Sonko nee na ci xel dal, ndax loolee gouvernement bi dina ci indi ay leeral. Lu jëm ci armée française bi nekk ci réew mi it, àllakan ni dañ fee war a dégager, dañ fee war a jóge. Bu dee Amadou Ba, mu ni bu bëggee nekk chef de l'opposition, bari na ay avantages yoo xam ni mën na ko caa am. Ay mënta weesu bàyyi na. Vox Populi nee na 5 milliards ci faux billets la douane jàppati te Goudomp. Opération bu ni mel, yéenekaay bi nee na élément yi douane bu Tanaaf ñoo ko amal ci benn auberge. Teg nañu ci loxo ñeenti nit, ñaar ña di ay étranger. Toog mi dox gi ñuy wax ci réew mi, La Tribune nee na moo ngi dox ca kër naar bi di pari foot bi, ndax bëri na ci ndaw ñu toog di ko doxal. Xawma ko doxal, waaye du kiy nekk ci biir L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, nee na waa ji 4 millions la dóor ci benn gérante multiservice, jël xaalis ba joué ju ko pari foot, naar bi weexal ko tàll.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.